Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokk internet yi. Saa suñu contentement ak mbégte la ñuy am sur Actubuzz, l'actualité phare au Sénégal, sur Feeling Dakar TV. Ñu leen koy faram-fàccee. Dañ koy door rek ba tey bile mariage Zeyna Ndour, toute belle, toute resplendissante, ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li nga xam ne moom moo jëm ci préparatif bile sañse, mu daal di def feu flamme sur la toile. Zeyna ne oli forna ba tax na askanu Sénégal di rafetlu lool image yi nga xamante ne rek ñu ngi koy gis sur la toile, jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Zeyna Ndour. Maquillage bi, simplicité bi ak li mu sañse, askanu Sénégal tey Zeyna Ndour la ñu daal di xëyee. Mu nekk nag actualité bu viral boo xamante ne jamono gi ñëpp a ngi laajte kan moo maquillé Zeyna Ndour, kan moo ko ñëwal, waaye itam ki ko photo, askan wi di ko laajte. En moins de 24 heures mu daal di battre record, moom Talla Niang, le photographe des stars. Jamono gi nag mi ngi def buzz sur la toile. Li waral li ni mel, kenn woowul ki nga xam ne mooy Mac Vision nag, ñëpp xam nañ ko. Talla Niang lay daal di wuyoo, moom moo daal di photo ki nga xamante ne moom moo di Zeyna Ndour. Jamono gi buzz bi nag moom moo ko daal di téye sur les réseaux sociaux. Mu mel ne ab concurrence daal dinay am ci diggante photographie nag, rawatina nag jamono gii, ndax concurrence am nam amul, lu ci mënti am, Aïda Samb gannaaw ba mu génnee li nga xamante ne rek moom moo di Prince Art, daal dinay dévoiler li nga xamante ne moom moo di bile teaser, daal di koy dippee Def ma Reine. Mu daal di ciy def ab duo moom ak ki nga xamante ni rek moom moo di Mbaye Gueye Faye. Aïda Samb bu Def ma Reine la daal di andi, waaye itam label bu bees boo xam ne moom moo ko daal di créer boppam. Jamono gi ma ngay doxal gannaaw ba mu fente ab way jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Zeyna Ndour ak Adama Bey di borom këram nag. Aïda nee na ñu gars yi nañ ko teewlu te déglu ko, ndax mi ngi waajal lu doy waar sur la toile. Ba tey coow li li muy bari bari bari, Ahmed Cissé daal dinay génn wax ci li nga xamante ne rek moom moo di sëy Zeyna Ndour ak ki nga xamante ne moom moo di Adama Bey, yëkkati ci ay kàddu yu doy waar, ay kàddu yu jéggi dayoo, ba sax amaana sax nee na moom mooy Adama Bey. Ahmed Cissé kàddu yooyu la yëkkati, nee na lépp lu may nëbb jamono gi def naa kéemtulaay kàttan ba takk gone gi, Adama Bey lay daal di waxal. Waaye nee na askanu Sénégal ñi ngi taxaw temb di xaarandi li nga xamante ni moom moo di bile sëy, naam dina dem ak du dem, lu ci mënti am nag. Ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ahmed Cissé daal dinay génn andi ay kàddu tuumal, di andi ay kàddu yu jéggi dayo yoo xamante ne rek daal di koy teg ci ndodd Adama Bey. Kan mooy Adama Bey? Ahmed Cissé boobee ba léegi bàyyiwul, nee na ndaxte xew bi xewu buzz la, mariage buzz la. Lu ci mënti am jamono gi askanu Sénégal ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Ahmed Cissé bàyyiwul benn yoon li nga xamante ne moom moo di bile xew, xew puukare lam du puukare. Aby Ndour ñëwul, lu ci mënti am moom ma ngi koy dévoiler ci li nga xam ne moom moo di ca TikTok ba. Bàyyiwul benn yoon ki nga xamante ne mooy Viviane ak doomam Zeyna Ndour. Nee na Zeyna nag buzz rek la bëggoon ci bile sëy bi, rawatina Adama Bey. Sëy bi dina demam du dem, Ahmed Cissé daal ci def ay révélation yu jéggi dayo. Lu ci mënti am, Zeyna moom daal dinay def li nga xamante ne moo di enterrement de jeune fille célibataire, ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoo di ay xaritam, ñu daal di ko koy defal par surprise. Mu nekk loo xamante ne rek ñu ngi gis relation bi nga xamante ne Zeyna Ndour daal dina koy am ak li nga xamante ne moom moo di ay copinam. Image yi nag ñu dévoilé ko ci li nga xamante ne mooy ba takk jàkk bi noppee ba pare, waaye image bi nga xamante ne moo frappé internet sur Actubuzz du dara dudul complicité bi nga xamante ne am na ci diggante Zeyna ak ki nga xamante ne mooy yaayam Viviane. Photo bi nag ndongo photo boo xamante ne à la une des réseaux sociaux tey, foo daal di xëyee rek photo bi rek la ñuy gis, ñu ne c'est magnifique, c'est vraiment beau, Zeyna Ndour ak ki nga xamante ne mooy Viviane. Belle complicité bi nga xamante ne rek am na seen diggante, muy def buzz sur la toile, Zeyna Ndour ak ki nga xamante ne moom moo di yaay ji. Félicitation lañ koy daal di wax, moom mi nga xamante ne mooy le roi du mbalax Youssou Ndour, moom lañ daal di honoré fële nga xamante ne moom moo di ca université Berkeley, fële nga xamante ne rek moom moo jëm ci bile trophée mu donc docteur honoris causa nag lañ ko daal di jox, mu nekk ab diplôme boo xamante ne rek encore une fois c'est à féliciter le roi du mbalax Youssou Madjiguène Ndour, moom lañ ko daal di dictal. Mu nekk nag trophée boo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ci daal di comprendre ci li nga xamante ne rek noonu lay doxalee. Li coow li bari bari, Adamo daal dinay génn, nee na man awma ku dul Viviane, Viviane ay sama bakken. Daal dinay tontu ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Cissé, nee na ko nag yow da nga soxor, da nga iñaan, ndax dangaa bëgg a yàq xew mi. Nee na ko Viviane carrière am boobee ba léegi kenn musu koo dégg ci lu ñaaw, kenn musu koo wax ci lu ñaaw, kon li waral nga bëgg a yàq li nga xamante ne moom moo di xewu doomam? Ki nga xamante ne mooy Adamo daal dinay mer ba futt, ne ba woon naa saaga, waaye jamono gi nag du ma ci bañ dara. Képp ku ma dégg rek muy wax ci li nga xam ne moo jëm ci bile xew, duma la may yotaa, dama lay daal di topp ba nga sës ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci bile xew. Adamo daal di yëkkati li nga xam ne rek moom moo di yile kàddu yu jéggi dayo yoo xamante ne daal dina koy toftal ci ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Cissé. Ne na ko jamono gi nag duma la may dara, xew bi di nga ko wàcc, ndaxte Viviane sama yaay la, sama xarit la. Adama Bey baax rek la def, ndaxte Sénégal teranga rek lañ xam, te Adama Bey defal na leen teranga. Adamo yemul ci loolu, nee na ku taxaw jamono gi di wax Adama Bey nag ko sudul noonu, dangaa soxor wala nga iñaan wala sax naam buggoo see bi dem. Kàddu yi la ki nga xamante.
Xamante ni moo di Adamo daal di yëkkati pareegu ci, nee na Ahmed Cissé soo ci noppiwul du ma ci noppi, boo ci paree ma pare ci. Waaye itam li nga xamante ne moom moo di jamono gi coow li lu mu laaj rek ma daal di koy def. Ki nga xam ne moo di Alioune Mbaye Nder daal dinay génnee single dippee ko Sportif. Nag moom Alioune Mbaye Nder, borom 30 ans de carrière yi nga xamante ne mi ngi koy waaj a féete, annonce baa ngi noonu. Alioune Mbaye Nder daal dinay génnee tube dippee ko Sportif. Coow li bari na lool ci diggante ki nga xamante ne mooy Mouhamed Alla Diop, Bébé Eva, Mame Ndiaye Savon ak soxnay Mouhamed Alla Diop depuis Paris. Mouhamed Alla Diop nag jamono gi mooy daal di def buzz. Mame Ndiaye Savon dafa boycotté carrément ki nga xamante ne moom moo di Bébé Eva. Li waral li ne mel, nee na ki nga xamante ne moom moo di jabaru Alla Diop, Bijou, nee na moom moo koy jaay diw. Mame Ndiaye Savon moo ko daal di xamle. Nee na nag ki nga xamante ne moom moo di jabaru Mouhamed Alla Diop daa yónnee xaalis gu baree baree bare ki nga xam ne mooy njëkkeem, ne ko demal ma ca Mame Ndiaye Savon mu daal di may jaay ay diw, ndaxte wóolu naa ay diwam. Mame Ndiaye Savon, Bébé Eva ay xarit lañ woon. Li waral li ne mel, Mouhamed Alla Diop nee na jabaram moo tay fu mu neex lay daal di jëndee li nga xam ne mooy diw. Relation jabaram ak Mame Ndiaye Savon yoonu kenn nekku ci. Mu mel ne rek Bébé Eva jamono gi daa di wéet ci guerre bi, ndaxte ñi ci ñëpp ñi ngi naan Bébé Eva amoo xarit, Mame Ndiaye Savon du sa xarit. Li waral li ne mel, Mame Ndiaye Savon rek nee na bëggul def live, ndax bu defee live dina wax lu ëpp. Jamono gi coowal Mame Ndiaye Savon ak Bébé Eva dikkati na. Ñoom ñi nga xamante ne Sidi Diop da leen baax woy gu réy gi. Li waral li ne mel, ñoom ñaar jamono gi seen relation xeeñul neex. Ak lu ci mënti am, jamono gi Mame Ndiaye Savon dafa boycotté carrément ki nga xamante ne mooy Bébé Eva, daal di feggoog ki nga xamante ne rek moom moo di jabaru Mouhamed Alla Diop. Moom itam mu daal di nekk ci digg bu mel ne Bébé Eva jamono gi daa wéet carrément ci li nga xam ne moom moo di ci bile coow, ci bile géem, ndaxte gis nañ relation bi nga xamante ne amoon na ci diggante ki nga xamante ne rek moom moo di Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne rek moom moo di Bébé Eva, ba ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop bàq leen bàq gu réy. Ak lu ci mënti am, jamono gi Cheikh Amar dañ ko naroon empoisonné, mu daal di génn àdduna. Coow lu nee na kur jamono gi délégué Amar di ko xamle, ki nga xam ne mooy Buuba bara droit Cheikh Amar di ko xamle, ñu daal di koy wax ki nga xamante ne moo di Ahmed Cissé ca bële live ak ñoom ñëpp ña ngi ci biir coow li. Coow lu jéggi dayoo naka jamono gi l'état de santé de Cheikh Amar ne va plus. Jamono gi nag naam mucc na ci, alhamdulilah. Ci propre këram lañ ko fekk bëggoon kaa rey Cheikh Amar. Mu nekk lu jéggi dayo loo xamante ne rek jamono gi ne nañ vie privée rek jamono gi dañ ko jël salfaañee ko, ndax lan? Koom-koom bi nga xamante ne am na ko, kër yi nga xamante ne am na ko. Ahmed Cissé daal di ciy def ab live, délégué Amar daal di ciy génn def ab révélation ci diggante ki nga xamante ne mooy Cheikh Amar, Marie Amar jabaram ja, waaye itam ki nga xam ne daan sëy ak moom mu di Adama Silla. Coow lu nee na kur jamono gi ña ngi koy jiiñ ñi nga xamante ne ñoo di soxnaam. Ak lu ci mënti am, coowal Cheikh Amar jamono gi jéggi na dayo, ba tax na dañ koy ñaanal tan gu baax a baax. Am nam amul poison, am na cam amul, ak lu ci mënti am jamono gi wóolu amatu ca, ndaxte kat jamono gi li nga xamante ne moo di yile révélation ñuy wax ci diggante dundu Cheikh Amar, ki ko naroon def gile ñaawteef nag jamono gi enquête ba ubbeeku na, ñu wéyal lii xam kan moo fas yéene woon def jile ñaawteef. Ak lu ci mënti am, jamono gi Cheikh Amar amaana sax du dem bay wóolu nit, waaye lu ci mënti am, Ahmed Cissé def na ci révélation yu jéggi dayo sur Actubuzz.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar